La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki lislaam bi yëpp, gannaaw bi ñu leen nuyoo, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba, cee ñaan ci Yàlla Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla na fi yàgg lool ci wér. Ndigal tukkeeti na ca sang bu tedd ba Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké, jaar ci Serigne Ahmadul Makhtar mi nga xam ne si mooy xalifa Daaru Xudoos, waaye jaar ci sëñ Abdourahmane Mbacké, xalifa Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, wàcc ba ci Serigne Moustapha Ndiagne, xalifa Serigne Mbacké Soxna Lo. Waaye nag mu ñëw ba fii ci biir Njàmbur nag, mooy ëttub kan? Serigne Khadim Mbacké Ibnu Serigne Mbacké Mohamed. Mooy bis bi nga xam ne si mooy bisu Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Fan lay amee? Xanaa fii ci kër Serigne Louga, ci kër Serigne Khadim Mbacké. Bis boobu day bis bu rëy la, di bisub lan? Gàmmo. Waaye bis boobu nag Serigne bi yàgg koo woote, waaye ànd koog taalibe yëpp nag. Fan la koy woote nag? Xanaa fii ci kër gi nga xam ne si ëtt la bopp, ëttu Cheikh Moustapha la, ëttub Serigne Cheikh la, ëttub Serigne Mbacké la, muy ba ci Serigne Khadim mi nu ñaan ci Yàlla mu yàgg fi loolu ci wér. Xanaa nu jël kaddu gi rek xamal leen ni daal gàmmoo nga noonu. Kañ lay doon? Xanaa 8 fan ci weeru tubaab, waaye nekk 11 fan ci weeru wolof, di 12 guddi. Fa tabaarakallaa, nu fas ko yéene amal fan ko daan amele, ca place ba nga xam ne si mooy jàkkaarloo ak makkaanum Serigne Touba. Kon loolu day mooy bis bi. Waaye du ñu sori, dañuy jël kàddu gi rek jébbal ko ki nga xam ne si mooy Serigne Khadim Seck, di président village des jeunes.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Gannaaw ba nuyoo ak ziar mboolem kuy dégg suñu kàddu, di fas yéene jotal ay kàddu yoo xam ne ci ndigalu Serigne Khadim Mbacke Mouhamed mi nga xam ne moo ne suñu biir, ñu ko ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko ak mboolem taalibe yi. Ci bis boobu nga xam ne suñu bàyyi Maodo si la doon dikk léegi, muy bisu guddi juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di mawlidu nabi. Sëriñ bi di woo mbooleem daayira yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi, waaye mbooleem association yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi te yëngu ci lislaam, waaye mbooleem fu ab jullit nekk tey dégg kàddu gi rek ci biir réew mi ak li ko génn. Waaye it di woo ñi nga xam ne ñoo di waa diaspora bi, ndax seen taxawaay ak seen ànd ak moom liggéey bi, fu fi waaye mën a nekk rek, sëriñ bi di leen woo ci bisu gàmm bi nga xam ne yàgg na ko ànd ak ñoom. Waaye buñ dikkee ci wàccaay bis bi, ci wàllum organisation bi, ñuy xam la ne liggéey bi door na. Mbooleem ndaw yi nga xam ne ñu ngi aju ci kër gi, di leen ko fàttali ak di leen ko yëgal mbooleem li nga xam ne wàccaay la ci lay yeesal barab beeg la ca jëm. Waaye it la nga xam ne moo aju ca bis ba, ca teraange xam moom lay sëriñ bi waajal ngir gan ñi, ci taxawaay bi ñu ci daa am, moo xam ci kër gi la, moo xam fële ci Algérie. Sëriñ mi ngi ci soññ bu baax mbooleem responsable ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo daan taxaw liggéey boobu it, ñu gën koo bàyyi xel, gën koo taxaw ba ndam lañ ca daa am ñu am ci lu ko gën a kawe. Waaye it ca teel ga ak ci sell ga ak yëpp, sëriñ mi ngi ci soññ bu baax a baax. La ca topp mooy ci wàllum culturel, ndax sëriñ bi ni mu ko baaxoo dundalee rek mooy la Sëriñ Tuubaa waxoon ne ta'zimuhu bi sunnati, ci la koy dundalee. Moo tax la nga xam moom daan joxe ci ay liimu alxuraan ak xasida, mi ngi koy fàttali bu baax. Foo ci waaye mën a nekk te man cee barkeelu, ñu ngi la koy jotal. Bu dee kaamil alxuraan, joxe na ci ñett ba fu ci waaye mën a toll. Xasida ak Mafaatihul Bichri 7 la mooy lim bi. Xasida ak Jazbul Xulub ñeent mooy lim bi. Xasida ak Mawaahibu Naafix lim bi moom it ñeent la. Xasida ak Muxaddimaatul Amdaax moom it lim bi ñeent la. Xasida ak Nooru Daarayni lim bi 7 la. Xasida ak Tuhfatul Mutadarriin lim bi 7 la. Xasida ak Muxaddamaatul Xidma lim bi 18 la. Xasida ak Asindiid lim bi 18. Xasida ak Jaalibatul Maraaxib moom amul limite, lu ci waay jàng rek lu mu gën a bari ci la gënee. Xasida ak Ayatul Kursi tamit naka noonu, amul limite, lu ci waay jàng lu mu gën a bari ci la gënee. Fulkul Masxuun am na ci benn. Kon it ñu gën koo bàyyi xel ci wàccaayu njàng mi lu jiitu bis bi. Ba ca bis ba nan ko daan xëyee, buñ xëyee balaa dara tàmbali, danañ tàmbali njàngum alxuraan mi fii ci biir kër gi ak njàngum durs xasida. Incha Allah na ko sëriñ bi daan defee, buñ demee ba waxtu 11h dina génn ñëw def xatmu kaamil bi. Kon ñu ngi koy bàyyiloo ñëpp xel.
Mboolem daara yi ñu ko daan àndal ak yëpp ñi daan jàpp rek ñu mën ci njàng mi, ñoom ñu ngi leen koy fàttali ci njiital commission culturelle bi ñu ko jiite. Sëriñ bi di soñña bu baax ren ci jotaay bi nga xam moom la daa amal ci ngoon gi ci bisu gàmmu gi. Buñ daan dem ba diggante tàkkusaan ak timis, am na jotaay boo xam ne moom la sëriñ bi daan am ak mbooleem taalibe yi, waaye rawatina ñi nga xam ne dañoo bàyyi ko ci ay barab ñëw gàmm si. Am na jotaay bu sëriñ bi daan am ak ñoom, jotaay saafonte, waaye jotaay ndolleen boo xam ne mbooleem ñu ko daan teew daan ci gis seen bopp ci ay kàddu ak i soññe. Loolu sëriñ mi ngi ciy soññe ren incha allah ñu fexe ba mu teel lool diggante tàkkusaan timis, moom it fooy digg kàddu nga xam ne bool nañ ko ci programme bi ren. Waaye it ci wàccaay yi bokk ci ziar bi nga xam ne waa daayira Majmahun Nurayni ñoo koy amal ak mboolem daayira yi ne ci biir Louga, di ko amal at mu jot ci kanamu sëriñ bi fii ci biir barab bi ngir ànd ak moom bisu gàmm bi muy wàcc. Loolu ñu ngi ko jàpp dimanche le 2 incha allah. Sëriñ bi wax na it mu ngi ciy woo mboolem njaboot gi ba gan ñooñu di ñëw, buñ ñëwee luñ teel teel fekk fi mbooloo mi, ci taxawu leen, jiitu leen fi, waaye ci gunge leen ba bis ba mat. Bi sëriñ bi mu ngi soññee ci teelaay ci guddi gi incha allah, ndax comme guddi gi la ñuy màggal, lu tàmbale 23 heures programme culturel dina tàmbali ci mboolem kuréel yi nga xam ne ñoo ko daan séq, muy waa Mafaatihul Bichri bu sanc ba, muy waa daayira Ansaar bi, muy waa Sifaaxul Xal bi ak mboolem kuréel yi nga xam ne ñoo ko daan ànd ak ñoom. Waaye it mboolem jàngkat yi nga xam ñu ngi ci biir kër gi daan ko ànd ak sëriñ bi. Sëriñ bi ñu leen koy fàttali incha allah buñ ci ak jàmm, sëriñ Xaadim Gueye bu Touba mooy fanaane guddi gi. Ñu ngi ñaan sama borom defal ñu fekk ko ak jàmm te wees ko barke borom Touba.
Dañuy jël rek kàddu gi jox ko ki nga xam ne si mooy fi représenté kan sunu yaay, sunu bàjjen Adja Mbène Gaye ak njabootam gépp. Kooku mooy kan? Kii mooy Adja Anta Ndiaye Dieng. Kon soxna Anta Ndiaye, bisimilah, kàddu gaa ngi nii.
Sama wax sax du bari ndax lii ñu wax lépp wax nañ ko. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaanal sëñ Xaadim ak sëñ Njañ ak bépp Mbàkke Mbàkke rek. Maa ngi lay ñaanal, yàlla na ngeen fi yàgg lool te amul wér. Sëñ Xaadim, yàlla na nga fi yàgg, ak soxna Sukayna ak maam Faati, yàlla na ngeen fi yàgg lool te wér. Ba loolu jàllee, maa ngi woote dëkk bépp nag, benn dëkk desul. Maa ngi ko commencé ci Njimbi, maa ngi commencé ci Guy Mbët, Dagaj, Ñeem, kenn desul. Maa ngi sant waa Njimbi, maa ngi sant waa Taïf, waa Xaar Gay, ñoom maa ngi leen di woo. Maa ngi woo waa Bayax, maa ngi woo waa Njimbi, maa ngi woo waa Dagaj. Képp koo xam ne wilaaya nga sol mbaa nga nekk ci wilaaya, ñëpp nañ ñëw. Bu soobee Yàlla sant bi, gàmm gi daan neexoon na daaw, tey ren lay gën a neex. Màggal gi neexoon na daaw, ren lay gën a neex. Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi te am lu nu andi, am lu nu jox sëñ Xaadim, am lu nu andi ci gàmm gi. Ñii waa wilaaya seen moom dama leen a jëleel barke sëñ Touba. Sant naa leen bu baax a baax a baax. Lu ma leen wax ñu def, lu ma leen sant ñu def, lu ma leen tere ñu baax. Jërëjëf.
Sëñ Xaadim ànd ko nag ak ay jigéenam, ay soxna yoo xam ne si njabootu Cheikh Mouhamed Mbacke gi nekk ci dëkk bi, muy soxna Sukayna Mbacke ak soxna Maam Faati ak ñi nga xam ne si ñoom la bokkal ñëpp. Xanaa kan ñu jëlee kaddu gi jàllale ko nag ci nga xam ne si moo yore kaddu section bi, mooy kan? Alhaaji Baye Samba, ci ndigalal section bi yëpp, mu waxtaan ak mbooloo mi ci li nga xam ne si fa tabarakallah moom la section bi, waaye mu woo nag waa section bi yëpp. Kon Alhaaji Baye Samba, bisimilah, kaddu gaa ngi nii.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu fas yéene jotal ay kàddu yu rote ci Sëriñ Xaadim Mohamed, jaar ci jëwriñam ja Baye Modou Mané Gueye, muy soññi ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey ci biir Louga, muy daayira yi nekk ci biir dëkk bi, li commencé Daaru Xudoos 1, Daaru Xudoos 1 bis, Daaru Xudoos 2, Daaru Xudoos 3, Daaru Xudoos 4, Daaru Xudoos 5, Njanxule, wilaya femme, wilaya jeune. Ñu ngi leen di soññ, di soññit mbokki taalibe yi ñu ko bokkal liggéey bi te ñu wër dëkk bi. Waa Touba Njare Njaay ñoom it ñu ngi leen di woo te ca bopp sëñ Daawur Gueye nekk ca. Kon ak li ko wër lépp rek ñu ngi leen di woo ci bis bi. Waa Wuli Ngara, ñu ku mel ne Mbay Bey nekk ca bopp ba, ñu ngi koy woo. Waa Bëlgéey, ka nekk ca bopp ba di Aas ak Ndongo Gueye. Di woo waa Ndaween, waa Ndaween ñu soxna Xaar Gay ak El Hadj Ndaw. Di woo waa Par Cissé, Sayer Cissé nekk ca bopp ba. Di woo waa Kër Mët Ndaw ak Sinthiou Jaaji, Sancu Jaaji, muy Cheikh Cissé ak Jaaji Kebe. Di woo waa Xanda, Sayer Seck nekk ca bopp ba. Di woo waa Ngaañax, Dame Wade nekk ca bopp ba. Di woo waa Tanim, Sakoro Diop nekk ca bopp ba. Di woo waa Guy Mbët, Pape Loum ak Massamba Dieng ak Kuna Li nekk ca bopp ba. Di woo waa Ngën Saar, Baye Talla Sarr nekk ca bopp ba. Di woo waa Bayti Gueye, Baye Cheikh Gueye nekk ca bopp ba. Di woo waa Njimbi Seck, Paate Seck nekk ca bopp ba, ànd kook Cheikh Seck Seck. Di woo waa Njaxate, Baye Modou Diouf nekk ca bopp ba. Di woo waa Débi Jaw, Mboxos nekk ca bopp ba. Di woo daayira yi nga xam ni ñoom ñoo ànd ak sëriñ bi ci kër gi di liggéey, muy ànd liggéey sëriñ bi di xidma ñëpp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di soññ ci bis bi, ci liggéey bi. Mi ngi woo xarit yi, mi ngi woo mbokk yi, mi ngi woo ñëpp, fàttewuñ kenn. Jërëjëf.
Xanaa mbooloo mi ñuy fàttali bis bi. Bis bi daal kañ lay doon? Samedi lay doon, di yamoo ak 8 fan ci weeru tubaab wiiru nekk. Waaye kañ lay doon? Mooy samedi lay doon, doon 11 fan ci weeru gàmm, waaye di 12 guddi. Waaye fan lay nekk ak fan lañ koy defee? Xanaa ca place ba nga xam ne si mooy makkaanum Serigne Touba. Waaye bis bi daal ñoo ngi koy woo ñëpp, di wax kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Serigne Khadim Mbacke ibnu Cheikh Mouhamed Mbacke mi ngi lay woo ci bis boobu nga xam ne si bisu leylatu mawlidi nabi, bisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ci Serigne Touba Khadim Rasoul daan ko taxaw ba ci Cheikh Moustapha. Xanaa kon mbooloo mi no àndandoo nun ñëpp rek dellu nag déglu Serigne bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi mi ngi leen di nuyu, yéen waa Louga, yéen waa Sénégal, yéen waa àdduna. Mi ngi tàmbalee sant Yàlla nag bu baax a baax a baax a baax, waaye sant taalibe yi murit yépp, waaye nag sant taalibe yii mu bokkal wuur bii, waaye sant njabootu boppam gi nga xam ne ñoom la jiital ci toolub Serigne Touba bi. Di sant bokk yi nga xam ne ba dara doonagut dara ñoo fi nekkoon, geg lépp mu mat la ko Serigne Cheikh bàyyee woon, ba ñu màgg tey jii ba Serigne Mbacke beesalaat ndigal la Serigne Cheikh joxe woon ci moom, mu ànd ko ak yéen fii at mu jot mu gën a kawe. Sëriñ bi nee na waxam ci mbooloo mi yenn kàddu rekk la, du soppiku. Nee na nuy bëgg lu baax te di ko jëf, wax te di ko yéene te di ko fas ci bépp jamono, fépp fu nu mën a ne, lépp lu nu mën di def. Mu wax ne mawlid nag day buuñaa bu mag boo xam ne képp ku la ci woo yéene na la teraanga. Moo tax mu sant wajur yooyu mu jiite, waaye nag mu laxasaayoo fas yéene fasaale tàmbalee ci Seex Muntaxa Mbakke ba ci ki mujj ci julliti, ngërëmul Yàlla ak ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant waa commission culturelle bi, ndax ñi ko jiite mel na ne ñi ngi xool dàkkub sëriñ bi fi mu jëm, ndax ku dégg xasida yiñ jukki ak lim yin ci joxe, kenn ku nekk ci sa bopp boo ko waajalee gàmmu gi ba gàmmu gi ñëw, soo toogoon ci guddi gàmmu gi di fettasu képp doy na, ndax la nga jiital pas-pas dafa am njariñ ci bépp ñaw bu mu mën a doon. Nee na kon mu ngi leen di soññ ci loolu, na ko ñépp fannoo, tàmm ngeen ko waaye na ngeen ko continuer noonu. Sëriñ bi wax na ne mi ngi ñaanal ña jiitu ñépp, su limee te jiital Alaaji Njaga ca kanam ñu bari danañ xam lu tax, waaye di ñaanal njaboot yi sew yi nga xam ne ñoo fi des, sunu borom tënk leen ci diine ba dara bañ leen a fàbbi. Di wax nag ne bokki boppam yi nga xam ne ñooy ñëw fii di gàmmu si ak ñoom, nee na ñoom ñoo moom gàmmu gi, nañu leen dalal, nanu leen yaatal, nanu leen teral, nanu leen suturaal, nanu leen teg ca kaw. Sëriñ bi nee na gàmmu joxe teraanga, joxe sa bopp, waaye nag sa activité bépp nga def ko ci ay ibadaat. Sëriñ bi nee na du ma daaneel te waxuma leen ne la mu leen waxoon moom mooy waxam ba léegi. Ndigal li ko sëriñ bi jox muy yóbbu gàmmu gi fa ko sëriñ Cheikh bàyyi woon, ak leneen li ko sëriñ Mbàkke Mohamed sant ci daayira fédération bi muy taxawal ko ba mu dëgër ba mel na ko sëriñ Cheikh bàyyi woon ci Louga. Képp ku ci yëngu nekk ci loolu, na nga xam ne foo ne ak loo sori sori yaa ngi sësoog moom, loo jege jege yaa ngi sësoog moom. Dama leen daan wax nag ne xam ni ko sëriñ bi bëgg am na solo, ndax Boo xamul ni ko sëriñ bi bëggee, mën ngaa nekk fu sori, te la ngay nekk mën naa bañ a doon ci bëgg-bëggub sëriñ bi. Kon yàlla nan xam ni ko sëriñ bi bëggee, yàlla nan ko ni defee. Sëriñ bi la ngeen xamoon ci moom ba léegi, loola moo fi nekk, mooy dogu bàyyi lépp loo xam ne li jëmul ci siraatal mustaqim. Képp ku mu romb ak foo mën a nekk, mu fas yéene laay yóbbaale ci loolu. Moo tax muy woote ci ànd bi. Yàlla na nu ko wuyu, yàlla na nu ko topp bi jaay Seydina Muhammad. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.